Grand Mansour.
Yërëb ci suuf. Dajeeg yow ci kaw.
Grand Mansour. Grand Mansour, da nga tensionné, lu xew?
Tension bu tàng.
Lu tax? Lu ko waral?
Loolu la rek.
Lu waral tension bi?
Non, mbir bi dafa yama yaakaar dafa war a neex.
Kañ nga jógee Italie?
Tey ci fajar.
Tey si fajar.
Waaw.
Li nga dem pour combat bi.
Waaw, ah mais yow tamit.
Tey looy digal booy bi?
Billet bi ak yooyu, jël avion bi du dara. Moo Grand Dakar a yem.
Du dara. Moo Grand Dakar yam.
Si.
Combat tey bi loo si wax?
Ah.
Loo si wax?
Yër ci suuf, yéeg ci kaw.
Yër si suuf.
Yéeg ci kaw.
Loolu mooy lan ba?
Daj ci kaw, borom joxe boppam, nga këf ko yóbbu ko mu jeex. Bu jeexee jeex na, loolu la war a am. Man de loolu laa jàng.
Kon loolu rek nga ko digal.
Non, yow tamit bàyyi leen di ma def nii quoi. Yéen a ngi may indi ay science.
Laa ilaaha illallaah.
Oui.
Kon daal xeex ci kaw.
Xeex ci suuf, yéeg ci kaw.
Xeex ci suuf, yéeg ci kaw.
Waaw. Loolu mooy li war a am tey.
Lu tax mu war a bëree noonu?
Mais yow tamit lu tax nga may laaj loolu? Yow xanaa du yaay mag, yow yaay kan?
May làmbalo.
Iba Kane bu Pikine.
Waaw.
Non, làmbaloog doo làmbaloog nag.
Du ma làmbalo, waaw, d'accord naa.
Déedéet. Barki démb nga xam làmb.
Waaw, loolu dëgg la. Lépp yow yaay borom làmb.
82 82 loo doon def ci làmb?
82 dara. Mais du dara.
Alors.
Yaay làmb.
Bi Pape Diop Basson di nekk champion, Aliou Ndiaye médaille d'or.
Waaw.
Tëli bu bees. Boy Niang jóge gànnaar ñëw, Boy Niang bu mag.
Non, yaa xam làmb.
Nga indi Jaxate bu Pikine. Indi booy, indi naaru bu Pikine.
Waaw.
Boobu foo ne?
Xale bu ndaw.
Ma jaaxal nag.
Loolu yàgg na.
Ndeysaan.
Loolu yàgg na nag.
Nga indi Grand Madior.
Ndeysaan.
Indi Doucet Capo borom cool ma.
Waaw waaw.
Waaw.
Mais boobu foo ne?
Moo ma jaaxal nag.
Xamuñu nu ñii duñu xam, xamuma sax kii, xamuma fi mu ne nii.
Dëgg la.
Moo ma jaaxal nag.
Ah,
Xam nga ma yow.
Moo ma jaaxal nag.
mais loolu day jaaxal ñëpp quoi.
Moo ma jaaxal.
Man maay Njaga Ñang, maay nijaayu Boy Ñang.
Yaay ni yaay mbooyam. Na nga def?
Kii
Maay Njaga Ñang,
Ça bien.
nijaay Boy Niang la.
maay rakki Boy Ñang mu mag.
Mooy waaw, Boy Niang bu mag kii mooy
Un.
Un.
waaw.
Man maay Njaga Ñang.
Boy Niang numéro 1, kii mooy rakam.
Xamuñu ma sax.
Ki may rakam.
Waaw kay, ngi noonu.
Mansour Diop mii mooy baayu Boy Niang. Keroog ba ñu ngeen tëj Boy Niang ca kees.
Wallaay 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 waaw.
Kii ko ngeen tëj woon. Maa fekk la tubaab bëgg. Maa doon tungu ni keroog. Maa fekk la tubaab bëgg.
Wallaay wallaay.
Cey.
Mais Mansour, nan nga gisee combat bi nag concrètement, noo gisee jàngatee combat bi?
Xoolal.
Silence la, silence.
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 Ah.
Looy wax at ba mu ñëw tey. Ñu naan ay zéro heure moo ci des.
Waaw. Waaw.
Mais silence moo ci des.
Silence mooy.
Mais tekki rek, xoolal, tekki non, ñun tekki rek, xam nga ñun bala ñuy wax sax ci làmb toujours dañuy sant suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñun moom la ñuy jiital ci suñuy wax ba noppi door a sant.
Ndiaga Niang. Tekk rek. Waaw. Ah.
Bon, li ci des nag mooy làmb ji moom ku ne xam na ni Balla Gaye fi mu ne guddi yi nu toll buñ dee bëreet moom it bon dañ koy jox sansam, waaye bokku noonu moom fi mu ne nii.
Dëgg la.
Ñoo ko ëpp doole, ñoo ko dàq bëri.
Dëgg la.
Tabar bi bu soufflé dañ koy daan, amul sax duma daan laa wax.
Duma daan.
Waxuñu ay bëre, dañ koy duma daan ko.
Jërëjëf.
Maa ko wax.
Grand, la wax ci combat bi?
Boy Niang day daan père.
Day daan.
Barke Cheikh na Cheikh Sall. Day daan. Boy Niang dafa war a daan nag. Ndax ñun nag Boy Niang la ñu war a supporter sax.
Dëgg la.
Te bëgg nañ nag mu daan ndax sama cousin la.
C'est vrai.
Bëgg nañ mu daan ci jàmm ak salaam. Te ñu ngi koy ñaan ci suñu barke moom Cheikh Yérim Ndumbaan.
Jàmm ak salaam.
Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Kañ yaa ngoog.
Kañ.
Kañ nuyu naa la. Kañ nuyu naa la. Kañ. Kañ yaa ngi dugg noonu.